Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokkum jullit, mbokkum taalibe, ginnaaw ba ñu leen nuyoo di leen ziyaare bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéen a ñu topp fii ci Génération TV HD, di leen wax ne ngeen continuer abonné yi, bu ko defee ngeen di mën a jot bépp vidéo boo xam ne ñoo ngi koy dugal fii. Kon bu ko defee ñuy dikk ak yéen ci li nga xam ne moo di naafilek Sëriñ Souhaïbou Mbacké, juróom-ñaareelu guddi ci weeru koor, maanaam septième nuit du mois de Ramadan. Ku ci julli juróom benn rakka, rakka bu ci nekk mu jàng ca Faatiha benn yoon, teg ca kaafiruuna juróom-ñaari yoon, maanaam qul yaa ayyuhal kaafiruun, teg ca lixlaas juróom-ñaari yoon, maanaam qul huwallahu ahad. Loolu mooy naafile bi. Bu noppee nag, Sëriñ Souhaïbou Mbacké nee na képp koo xam ne def nga ko, insha allahu rabbi taala, laaya ju ci nekk des na ko ci bindal aw yiw. Bépp laaya boo xam ne mi ngi ci rek, danañ ko ci bindal li nga xam ne mooy aw yiw. Dana mel ne it ku saraxe 1000 diinaar, te lu mu ñaan sunu borom subhaanahu wa taala dana ko ko may, te lépp loo xam ne ñaan na ko Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala dana ko ko may, te des na ko ca bindal tiyaaba ju toll ne li mu bisu àdduna yépp. Kon depuis ba àdduna sosoo ba léegi, bépp bis boo xam ne rek mi ngi ci, des na ko ca bindal li nga xam ne mooy ak tiyaaba. Xarafu ci nekk des na ko ca tabaxal kër gu rëy ca fa nga xam ne moom mooy aljana. Bépp xaraf boo xam ne mi ngi ci, dinañ ko ci tabaxal li nga xam ne mooy ak kër gu rëy ca aljana. Kon ngeen ci doon ànd ak seen mbokkum taalibe Mourtada Mbacke Xaadim Moodu Baara, muy ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci yéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.